Trottoir, lal ay sagar, tëdd ci di nelaw ci kaw ne dañuy xaar docteur bi. Image yu mel noonu dafa war a jóge ci société bi, dañ ko fa war a raxas ba mu set fa wecc. Image ub nit ki ñëw di faju, ñu ne ko déedéet, lu tax? Ndax yorut xaalis ci poosam bu mu joxe. Loolu dafay war a jóge ci wàllu faj. Te it lu mën a nekk la nag, lu mën a nekk la. Feebar bi am tey wane na ne loolu ba mënee nekk yàgg na. Képp koo xam ne dañoo wax ne virus bi ñu tuddee corona moo la dal tey, ñu ngi lay faj te kenn laajul ab dërëm. Buñ nee moo ko dal ba wutul sax, dañ koy jëli, wala ñu ñaaw njort ne moo ko dal, dañ koy jëli. Àggoon na ci dañ koy jëli, jëliwaale képp ku ko jege, dugal leen ci ay béréb yoo xam ne ay hôtel la sax faf, te ñaari dërëm duñ la ko laaj. Kon wax dëgg Yàlla, ki sibbiru wala mu tuberculose wala leneen dal ko, kooku warees na ko mën a faj te diisu ko laaj ñaari dërëm. Loolu mooy li jaadu. Loolu dafa war a jóge ba faw. Bokk na ci fi war a jóge ba faw ci kaw su fekkee defar nañ wàllu faju, mooy woroom man-man yi ak kilifa yi, ku dara ne cocc sam xel, la muy jëkk a xalaat mooy dem bitim réew faju ci. Loolu warees na ko weesu, ndax loolu li muy firi mooy fi nga nekk dañoo échec ci wàllu faj. Ndax kuñ libéré nga moom sa bopp lu ëpp 60 at, ñu ne la liggéey baa ngoog, yoral sam réew, ngay tabaxi école di jàngale, tabax ay université, ay nit ñëw di fa jàngi, di dellu ci seeni réew di faj, ngay tabax ay hôpitaux, di tabaxi dispensaire, ay centre, waaye àgg ci képp ku ko man bu la dara dalee nga tàmbali xalaat bitim réew, loolu ak dellu gannaaw la gu ñaaw a ñaaw. Am na tey ji ay réew yoo xam ne fii lañ jànge médecine, nit ñi dañuy feebare fii dellu ca réew yooya, fekk ñi jànge woon fii ngir ñooña faj leen. Kon loolu yi ak doyadi la goo xam ne gu mat a saafara la, gu mat a lijjanti la, waru gar la. Bokk na ci yi nga xam ne mooy jëmale docteur bi ak médecine bi kanam ba liggéey bi mën a tegu ci yoon, mooy ittewoo gëstu xam-xam médecine, recherche scientifique, ay laboratoire yu baax, te gëstu médecine boo xam ne fii lay jógee. Sun garab yi, sun xob yi, sun reen yi, sun xànc mi yi fi nekk ci luy faj doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Kon jaadu na ay laboratoire am tey yoo xam ne dañuy gëstu foofu ba am benn médecine boo xam ne fii ci Sénégal fi la juddoo, nit ñi di ko jëggaan si. Waaye waruñoo toog rek sukkandiku ci ñeneen di xaar luñ def rek, nun nu jëndi ay conteneur di indi tasaare ci suñuy pharmacie di ko jëfandikoo, te xam ne gëstu bi su continuer, ñi def ci liñ ci war a def ci alal, mën nañoo dem ba nit ñi dañuy ñëw fii di jëgg si garab comme niñ koy defee noonu ci ñeneen. Bokk na ca loola mooy nag teg ay luwaa yoo xam ne yu dëgër la ci képp koo xam ne da ngaa jóg di fooye wér gi yaramu doomu aadama yi. Moo xam kuy faj te jàngul faj la, wala kuy jabar, wala muy indi ay xarga foofa, ay yëf yoo xam ne day yàq xeli doomu aadama yi ak seeni pas-pas ak seen wér gi yaram. Ñooñu ci boppam dañ leen war a yamale ngir médecine mën a tegu ci yoon wi mu war a tegu jëm kanam. Bokk na ci ittewoo environnement bi jëm ci hôpital ci boppam, dispensaire, bérébu fajukaay, setaay bi mu war a am, setaay bi mu war a am ak laabaay bi mu war a am, dafa war a doon loo xam ne nit ku fa dugg feebar te dugg fa sax, am xelam day dal ndax setaay bi mu gis. Waaye kat bàyyi bérébu fajukaay mu doon foo xam ne ku fa dugg boo tul yóbbaale feebar, loola moom musiba la. Di faju si yóbbaale feebar, loolu mooy saafara su jur jàngoro, kooku musiba la. Béréb yu bari ci fajukaay yi tey, nit ki mën na faa dem jur yóbbu fa lu kenn xamul lu mu doon, loo xam ne indaale woo ko fa woon. Mbokki jullit yi, ñépp xam nañ tey importance bi nga xam ne médecine am na ko, rawatina fan yi ñu nekk. Xam nañ ne mboolem ku xam dara ci xam-xam boobu wala nga ciy gëstu, yëg nga ne tey gëstu ci wàllu médecine dafa war a gën a xóot. Li ko waral mooy mbas mi wàcc ci kaw doomu aadama yi tey ci kaw suuf, te wàcc fépp, bàyyiwul fenn. Bi mu wàcceet, gagloo na ñépp, ñépp a jaaxle. Ña gënoon a xóotub xam-xam ak ay gëstu ci wàllu médecine taxaw nañ, toogaat, delluwaat ca basaŋ yi di jàngaat, ndax gis nañ lu leen jommal.
Kon kooku mooy yëgal doomu aadama yi ne leen yéen kët fi ngeen toll woon ci médecine xóotoon na, xam-xam bi bari woon na, ba am na ci yéen sax ñu yaakaaroon ne àgg nañ fa médecine yem. Waaye nag mbire ngi moo xam ne da leen di yëgal ne yéen ñëpp war ngeen a delluwaat dalaat baa tàmbaliwaat nag jàngaat. Mbire ngi moo xam ne dafay soññee ne fépp fu mu réew nekk sa médecine war ngaa góorgóorlu jëmale ko kanam ba ku fa feebar nga mën koo faj foofee, faj goo xam ne du ànd akub.